Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Malika, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal tawféex ak taysiir, di leen nuyu ci ni mu gën a sellee, di leen jox seen wàccuwaay fépp fu ngeen mën di nekk ci 32 quartiers wu Malika yëpp. Man la Pape Omar Diagne, ñu may woowee aussi Boursine, nekk ak samay naataango, ñun ñëpp bokk ci mouvement Sunu Malika. Sunu Malika nekk mouvement citoyen boo xam ne mi ngi démarré depuis 2017, donc nekkoon collaboration boo xam ne si nii ñi ngi ci àndoon ak Mandione Laye Kébé, dalaloon 17 jeunes porteurs de projet yu bokk ci Afrique yëpp. Ñu ñëwoon fii, France lañ jógee def fa benn liggéey. Afrique, Sénégal lañ njëkk a ñëw. Sénégal, Malika lañ tànnoon pour mu dalal leen. Ñu dalal leen, impliqué ci jeune entrepreneur yëpp ak yenn activistes yi ak yeneen jeunes yu nekk ci yeneen gox. Ñu toog yaatal ci lu bëri, créer benn plateforme boo xam ne c'était pour suqali potentiel touristique bu Malika, jaaree ko ci ay activités de développement. Ñu mën ci citer yu mel ni bi ñu def ak environnement d'abord, muy Flash Setal, doonoon concept bu bees, créer aussi les Sunu Malika Awards. Mais yu ci nekk am ay limites yoo xam ne si nii waralu lu manque de fonctionnement bi nga xam ne moo xew ci dëkk bi, que mu nekk ci li jeunes yi di yëngu, ci li jigéen ñi di yëngu, ci santé bi, ci insécurité bi, ci lépp li nga xam ne mooy domaine yi nga xam ne si nii dañ ko war a bàyyil tey ëllëg suñu njaboot yi, mu mel ni lu mel ni foncier bi ak aménagement bi. Yooyu noonu yëpp ñu gis ne que c'est laissé en rade. Ba tax na bi ñu toogee waxtaan ñun ñëpp en tant que jeune jëm ci ay élection, muy élection locale yu 2022 yi, ñu gis ne suñu rôle mënatul nekk rek toog ñu ñuy woo ci ay manifestation di ñu jëmale foo xam ne xëy na suñu njëriñ nekk fa dans l'avenir. Ñu ne nag dinañ jël suñu destin en main, dajaloo, waxtaan, ànd déggoo ci kàddu, ci benn programme boo xam ne moom la ñuy dérouler. Ci lañ nekk nii, mais di def aussi benn déclaration de taille boo xam ne gëm naa ne c'est une première à Malika, parce que yéen ñëpp xam ngeen ne Malika musul am liste boo xam ne ay jeunes ñoo ko constitué. Ba tax na man ak ñëpp ñu ma àndal ñu ngi leen di annoncer que ne ren ci élection locale 2022 yii en janvier, Malika dina am liste jeune. Jeunes yi dinañ ko porter, dinañ ci liggéey te dinañ ci def lépp li nga xam ne si nii mooy seen devoir citoyen, pour que demain qu'on soit quitte avec notre conscience vis-à-vis de la génération qui vient. Mu doon luñ sasoo di ci liggéey, mu doon loo xam ne it dañ ko yéene suñu askan, parce que mënuñu toog tout simplement di seetaan. Ba tax na excluruñ kenn. Une fédération malikoise lañ bëgg, ndax sunu Malika ëmb na lépp. Bëgg nañ ñi nga xam ne ñooy mouvement citoyen yi, mouvement de jeunesse, les femmes, artistes yi, sportifs yi, ñëpp ñi nga xam ne gisuñu seen bopp ci 20 ans de régime bii ñu am dund ko ñun ñëpp sans vision ni transparence. Ensemble ñu mën a am ay objectifs, définir ko pour un Malika meilleur tout simplement, parce que nag ki sanc dëkk bi loolu la yéene woon, te loo xam ne la du ñu wàcc ba faaw tànk ñi ngi dëkk biir Malika, ay Malikois lañ. Donc suñu devoir citoyen nañ ci taxaw et ça se passe maintenant. Ku doon nelaw na nga yeewu, ku toogoon na nga jóg, nañu wàcc ci mbedd mi, campagne pour la jeunesse, dem ci ay élection ci jàmm, di ñaanal képp ku nga xam ne si nii sunu borom def na nga yeewoo biir Malika ak fi ko wër, nga am jàmm. Di leen ko ñaanal, di ko ñaanal seen njaboot, te di leen wax ne mbir yi foofu rek la, jëf jël. Donc on vous appelle tous ci jëf tour bi nga xam ne si nii moom lañ tàmbali depuis 2 semaines. Ñu ngi wër 32 quartiers Malika yi. Suba su nekk dinañ xëy def investissement humain, bu ngoonee ñu def causerie.
Donc concept bi ci jëf rek lañ ko lonk, ci lañ ko teg, mooy suñu base stratégie. Te nag defaluñ ko lu dul askan bi. Donc ñu ngi leen di xaar, mais aussi dinañ ñëw ci yéen ngir ñu saafonte, xool li gën pour Malika, ñu jëmmal ko. Jërë ngeen jëf.